Ay doon ko jël ay vidéo et tout, nekk nit koo xam ne boy bu cool la, bu yaru. Donc couple boobu dañ leen waroon a encourager, xam nga, ñaanal leen, wax dëgg Yàlla. Mais li ci xew nii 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 nii.
Ba mooy yaayam ku bon. Ay te ku baax la.
Waaw, xaaral.
Ki yar bébé bi lu mën a doon man Adamo. Yaayu bébé Binta, xam nga kan la woo? Lëx-lëx.
Saaga de.
Dugal benn gaayin. Gaayin bi wax muy làkk ay français. Ma ne ko yow tojal sa cott ndey.
Dégg nga.
Yaayu bébé Binta du ku baax. Man maa ngi jéggalu Binta ci audio bi, di jéggalu ay ta diir. Ay ta diir ku baax la. Ki yar bébé Binta nit ku baax la. Bébé Binta bii ku baax la. Bébé Binta nit ku baax la. Billaahi wallaahi wa taala. Yaayam moo bon, bëgg a wër bëgg koo yàq. Yaayam ku bon la. Jaariyatu ba mooy yaayam, ku bon la. Dinaa wax lëx-lëx lëx-lëx, expliqué leen appel bi ni mu demee yépp. Dinaa woo tamit gars yi bi mu dugal ci appel bi. Yéen may leen ma rek.
Xam nga kii naafeq, naafeq mënut a paase. Gis nga Bamba, kii saay-saay la. Yow nooy taxawee ni diw yaayam ko baax la, diw nangam nangam, ba pare wax fi yaayam jaar wax non mais.
Nit ku baax la ba pare ne yaayam ku bon la.
Wallaahi li ma lay wax nii.
Bi ma sama irim may laaj nga woo tara bu ko kenn yëg.
Non, billahi yàlla na ci képp ku am numéro Adama nga supprimé te xam ne sa bis a ngi ñëw. Barki alxuraan karim, sa bis mu ngi ñëw.
Ku lonkoog moom.
Sa bis a ngi ñëw.
Te nag Adamo moo tax ma la xam nga Adamo kañ laa ko suñu chapeau. Adamo dara day xew ci biir réew mi, nga ne ci biir réew mi, soo bëggee information moom Parce que xam nga la kon moo tax man la gars yi ñoo koy woo.
ñoo koy woo.
Te moom benn affaire am na koo ko woo, xamal ne mi ngi lay enregistré.
Moom lay enregistré.
Soo paree li nga wax ak moom dina ko teg. Te Te day toll xam li mu ci sañ a wax yow doo ko sañ.
Dëgg. Déggal fii mu taxaw naan bébé Binta ku baax la.
Yaayam ku bon.
Waaye tëj nangam taanu yaayam.
Yàlla suñ borom sax bu ko wowoon ma arrêté la ko.
Bon.
Voilà, léegi su may waxee nit téléphone sax damay ragal. Parce que lii kenn xamu ko woon.
Wax téléphone ak
Looy dox di enregistré nit, ban sens la am?
Gars yi nañ moytu audio yi.
Ban sens la am?
Et puis nag li mu wax ci bébé Binta dafa ñaaw, maanaam xamoon na leneen lu baax lu mën a wax ci moom. Lan moo tax Adamo du wax ci nit lu baax?
Xamu ko de.
Àdduna du kër de.
Mais man Ngom, xam nga man Adamo sax dëgg la ni mu mel noonu la mel, mais yaay bébé Binta sa doom mu am nu mu juddoo, nga jox ko sa sœur mu yaral ko ba mu egsi fii, ah ak jamono ji nu xat ji, yaral ko ba mu xëy am jëkkër, mais doo toog ci ruq sant Yàlla am déet. Mais amoo looy def, même bu dee niñ ko defee xëy na neexu la wala boole nit, mais solo sa daal yéen a bokk seen benn famille, ngeen dem wax ci boole ceeg sa doom mun nga ko dénk nit, mais am na loo ciy génnee sa loxo. Dañu waxante dëgg. Man am na ay cas yu ma ci dund personnellement, parce que nit da ngay am doom ci kër sax léeg-léeg tàggoog yaayam wala yu mel noonu, léeg-léeg mu dal góor ñi. Dem dootoo lijjanti xale bi, dootoo lijjanti daraam, mu xëy màgg, soit mu tekki wala mu xëy ñu bokk koo may nga taxaw ni may bàyyam. Léeg-léeg ñu gis ko fi ak yeneen ak yeneen, mais doom am na lu muy màggee si sa loxo sœur. Mu teg ko fi mu ko teg ba mu yegg si fii, mais même bu ñu la ci boolewul, santal Yàlla, parce que tamit ku am doom bu jigéen loolu nga doon ñaan Yàlla ci moom.
Ah oui.
Yow amoo looy def bëgg koo weer, mais Adama ku ko woo di wax sa doom ci yenn, mais xam nga ni boo coupé mu siwal ko, parce que mère bi bi muy woo, bu dee mu woo Adamo Ngom, bi muy woo Adamo, mère bi lan la ci bëgg?
Mu dem ci kaw kay.
Mu dem ci kaw weer ko.
Te xam nga mère bi lan la wax? Neen dafa ne mag ji may naa la ko même bu dee sa suulal ba pare nga doog ma kaa yëgal. Kon lu si yoonam ci sëy bi?
Non, mais nag Amélia, Sénégal bari na ñuy wax yoo xam ne dañ koy tudd nii rek pour waxtaan bu neex de. Waxtaan nañ ci benn jour maa ngi Ngom mii. Sénégal nit dina ñu ne maa ngi yow benn lañ, te boo solee ay dàllam dinañ ngeen xeex.
Dëgg la de.
Ay sama xarit benn bakket nga, te xoolal bis boo si bureau mu daw la.
Lu wér da nga wax ni.
Waaw, bari na luñ ko fi wax, am na yoo xam dañ koy expliquer ni léegi ci gis nga Amélia, Sénégal dafa am ay affaires yoo xam ne ci baat kese la existé, maanaam moo bi moo existé mais dundatuñ ko. Ay maag yow benn lañ, te yow waa ji bis boo ñëwoon teg fi say daal ñun la moo ko jël ngeen xeex. Sama xarit benn bakken nga, te boo yëgee ni feebar na da nga koy daw. Ngom dafa am benn waay. Waa ji yaayam daa feebar. Mu am benn xaritam xam fu mu toll xarit bi danaa ko maa yow sama xarit benn bakken nga. Yaayam feebar sonn, mu woo xarit bi ne ko sama yaay daa feebar, ordonnance bi 60 000 la te yoruma xaalis. Xarit bi ne ko baax na, bu ngoonee woowaat ma. Ngoon gi muy woo xarit bi mënatu koo jot. Muy ñibbi këram naan nii rek la ñuy def, naa la maa yow benn lañ, sama yaay feebar ma lay woo nga fay sa téléphone nangam ak nangam. Mu ñëw ci kër gi fekk xarit bi jënd garab yi tegal ko foofu yaay ji. Mu ne ko jënd lii, ñu ne ko sa xarit bi moo ko fi indi. Ci ëllëg sa mu gis xarit bi, xarit bi ne ko bi ma woowee ni ma sa yaay daa feebar ci laa jaay sama téléphone jënd ko garab yi. Moo tax mënatoo ma jotaat.
Parce que sa yaay sama yaay la. Mais dafa am ay mots yoo xam ne ñun dañ koy wax ni di ko expliquer, mais dundatuñ ko.
Dëgg la.
Bamba, am na mots yoo xam ne dee na ci penc mi bu yàgg.
Loolu dëgg la de.
Tur rek a fi des. Ay ngor, sutura. Mais yi ñuy waxtaan nii yëpp, sutura bu xaawee ko moo tax. Parce que nooy juree sa doom sukk jur ko ak ni nga ko amee ni mu mettee. Doom kenn xamul, parce que damay bañ ñu tudd tudd di tooñ. Nit siiw na fi. Papaam xëy doog a nangu ni maa ko jur. Parce que lan, siiw na, am na xaalis léegi. Mais ba dem ba bëkki dem da nga koo bañoon ak yeneen ak yeneen.
Dégg naa affaire bi mu ngi jógee ndeysaan ci làmbu Tyson ba ak Mor Fadam ba.
Yam làmb yàgg na fee def coow.
Waaw, ba mu tasee ci lañ ko violé woon.
Lan, bu Gambie wala bu Sénégal? Parce que combat bu ñaar la. Am na bu ñu bëree woon Gambie.
Bañ ci demee bañu xoma.
Kon bi bu Sénégal.
Boobu Sénégal
Stade Amitié xaw ma.
Voilà, boobu ba mu tasee ci Kër Massar ndeysaan ci lañ violé woon.
Loolu lépp mën nañ ko bañ a xam.
Mais nag Ngom, man li ma waxoon laay waxaat. Bébé Binta.
Mooy ban ko ba paa bi daanoo yàbbi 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 bëñ ba.
Waaw.
Sénégal la woon boobu.
Waaw, bébé Binta ni mu juddoo du ci moom.
Du ci moom kay.
Même yaayam am na loo xam ne du ci moom nit. Parce que nag làmb tas.
Yéen a ngi koy fàttaliku.
Waaw oui.
Si, bu baax.
Xale bi mu juddoo yàggul xale.
Yàggul.
Mais bébé Binta kay boo ko xoolee xam ne xale la.
Non.
Keroog boo ko xoolee mag Fatou Ndiaye nga xam ne nii.
Dafa daag xale la wala ñun ñooy ay paa.
Non, ñun ay mag lañ léegi nag.
Alors ñu tegaat Dominique jàll ci beneen. Bon, franchement ñu ngi
Fatou Fall Ballago mu ngi naa ma da nga Ngom daa ragal Adamo, gàcce laa ragal ak lu bon. Loolu la, billaay, gàcce rek ak lu bon laa ragal.
En tout cas, courage à notre sœur Bébé Binta, parce que comme li ma wax rek Du courage surtout, parce que tey ku ko xasee xasoo ko, mais xaj na Yàlla nga xas wala je sais pas.
Et du courage surtout.
Parce que yaa comme li am na ku wax loolu démb, je pense que c'est sa tante bi ko yar, nga ne ku xuloog ëllëg moom di ko xasee et tout, ay moroomam, ay nawleem, et puis ci milieu bi mu nekk, c'est-à-dire que dañu ko vraiment exposé nañu ko ba ci fi muy sëyi ji tey.
Et puis li ci gën a garaaw mooy fi ne nii saa bu làmb amatee, bu ci déggatee viol, ndax dafay faral di am.
gorom yi mu war a
Mu ngay xalaat moom ne man li ci nii la demee woon. Parce que nag ak sa làmb ñaare saa yu amee ci yenn koñ yi, yooyu dañ ko fay dégg ñun. Ñu naan viol am na fekk xale yi lii, xale yi laa. Kon loolu yàlla lu fi yàgg la nag, loolu lu fi yàgg la.
Yàlla na ko Yàlla may courage.
Doy na waar.
Ayca doo ñu déglu benn élément dellusiwaat tamit ba tey.
Ah, tu es le meilleur. Yaa fay kontaan nañ affaire bi doo nit. Il faut aussi que tu t'attendes à un jour boo xamante ne gars yi dinañ dal sa kaw.
Mënul ñàkk.
Mënul ñàkk. Te ak maa nangu li ngeen wax, man maay kan? Nangu naa li ngeen wax. J'aimerais vraiment demander pardon à Serigne Ndiaye. C'est pas ce pardon qui va enlever vidéo. C'est pas ce pardon qui va faire que gars yi ñëw ne jaaf Serigne Ndiaye. Mais c'est que pourquoi je demande pardon, c'est parce que j'essaie de me mettre à sa place. Maanaam yenn commentaires yi, man du garaaw, grand public bi ñoo fal, mën nañ ma wax lu nekk te dama koy nangu. Mais moom dama ko pranké. Franchement parlant, bro, bu dee yaa ngi seetaan vidéo bi, j'aimerais même peut-être sax woo la en direct. Tu n'es pas un poltron, doo tapet. Gis nañ li xew ci dëkk bi, gis nañ li fi am yëpp. C'est pas parce que je fais ça que looluy dindi li ma la def. Mais mën naa wax Yàlla baal ma li ma tooñ Serigne Ndiaye, mais man ak yow la ba pare. Il faut que yow nga baal ma pour suñu borom baal ma si loolu, parce que jox naa la way bu dul fay Sénégal. Def way te su démb doon tey du am quoi. Mais topp sama création de contenu.
Est-ce que réellement, parce que yaa ngi ma doon wax ne am na vidéo yoo xam ne amoon sa autorisation moo tax dugaloo ko, mais est-ce que réellement.